Xalaatam. Xam nga, ñu ngi wax seen xalaat, mais gars yi ne attaque ngeen defal ay 72 heures ak yooyu, mais seen xalaat lañu yor itam.
Ousmane dafa am xalaatam, moom mu am xalaat ci xalaatu Ousmane ba ŋàññi ko, mayit ma am xalaat ci xalaatu Ameth Ndoye ŋàññi ko.
Loolu wax nga dëgg.
Waaw, non, may ma tuuti. Xam nga li mu njëkkee. Parce que opposé pour opposer war da nga war a xaar ba génnee ko jot nga génne ko, dafay am sens. Mais pour gaaw a taxaw ñu ne yaa fi man Ousmane mi gars yi ñemewut a tudd, yaa koy tudd. Ousmane lan lañ ko ragale? Ak njub képp lañ ko ragale. Léegi nag boo koy tudd da nga ko war a teg ci dëgg. Xam nga tey ku mel nii bi mu naan Ousmane respecté naa Ousmane parce que réel politique bi mu am moom la Idriss Seck amul, daal ci yegg ba ne Ousmane ñàkk pexe moo tax mu teg tànn Diomaye. Xam nga lu ko fenloo? Macky Sall la ko fenloo. Macky Sall moo ne suñ ma toppoon Ousmane dana bokk, Karim bokk. Wax na ko wala waxu ko? Créer condition yu mën a tax moom su bëggoon Ousmane ak Karim bokk, Karim ak Ousmane nangu ko par force, ñoom li ñu ànd bëgg ñoom ñett mooy am. Xam nga lu tax? Waaw kay, conseil constitutionnel, xam nga wax ji moo génne Karim. Conseil constitutionnel moo génne Macky, moo génne Ousmane. Te wóor na le conseil constitutionnel ci li mu sukkandiku pour génne Ousmane du yoon. Xam ñëpp xam nañ ne du yoon, parce que même li muy wax avant muy décision boobu di teg fekk na lay jàll na. Léegi foofu xam nga mécanisme bi wan la teg pour bu bëggee nërmel conseil constitutionnel. Karim giiñ na conseil constitutionnel ne dañoo ger, dañ leen a ger. Moom Macky Sall mu jël ay prérogatives yokkal ko Bassirou Gueye. Man bu may weddi nit dama lay weddi ci argument de. Voilà, police, voilà, mën a def garde à vue. Léegi ñoom suñu xëyoon ne conseil constitutionnel dañuy teg Karim nga nar a nangam nag, ñu ne am nañ ñu ger ci yéen, daal di xëy Bassirou Gueye jël leen yónni gendarmerie wala police ñu jàppi ñaari juges yooyu, ñu def leen garde à vue en attendant Cheikh Ndiaye. Te mbir mi mujj naa dem ba yegg ci Badio Camara, parce que après kiiwu PDS bi ñuy dugal noonu ñu ngi tuddaat vidéo boobu, ñu ngi tudd Badio Camara ba génne sax ay vidéo yu ñu kiyee Amadou Ba audio. Waaw, audio bu ci Amadou Ba di waxee. Kon tegoon na condition yépp nga xam ne bu Ousmane Sonko nangoo léegi tey mu daal di ànd. Kon ma Ameth Ndoye bu ne Ousmane daa ñàkk pexe, waxul dëgg, day fen, parce que lii moo ko wane. Xam nga wan naa la ko ba mu leer. Man nag samay wax peut-être que bon mën naa ko comme ni nit ñi di waxee, am na ñu ne ma sax naa koy odd, maa ngi tuub. Waaw, waxul dëgg, loolu mooy wane na waxul dëgg. Loolu benn la. Kon foofu mu teg daanu na. Beneen bi fi mu ne vaari Pastef moo baax, vaari waa APR baaxut, moo tax ñoom ñoo ne woon danañ def appel à la candidature ci poste yi, waxul dëgg. Am na nag fu mu génnee benn vidéo boo xam ne 2017 la xaw ma, bi Ousmane Sonko di wax naan poste yi dañuy dem appel à la candidature. Mais moom Ousmane moomu 2019 boobu bi ñuy jógee 2017, xam nga 2018 ci la waxoon lool, mais bi ñu demee ba 2019 coalition jot na, man ci laa bokkoon, tout comme Bruno D'erneville, Abdoulaye Niane, Clédor Sène, Boubacar Camara, du jeex bu may wax noonu. Mais ci programme boobu lan moo ci nekk? Certains postes. Moom Ousmane buñ ko faloon la taxoon ñu koy fal. Waaw, non, moom la mujjoon wax foofu. Kon donte waxoon na fee, mais moom Ousmane dem na ba xam ne.
Loolu mënul lépp
maanaam mënul nekk ca avant muy dem élection 2019, daal di ñëw ne certains postes. Xam nga journaliste dëgg li muy xayabee Pape ma wax ko ne ko da ngay nangoo investiguer ba mu jeex. Mi ngi doon wax naan rapport kii nu seen programme ku ko am ne kenn du la ko indil, yaa koy seeti. Man li ma wax fii yëpp.
Ñoom nag seen programme bi, le projet la ñu digoon, mais ba léegi projet bi noppeegul ah.
Waaw, non, xaaral. Moo tax moom naa yem ci fii, bul tax xam nga damaa dindi waxi jàmbur nga ne ma 72 yi ñuy wax, ma bëgg laa woon ne la fi ma waxee ne day wax lu dul dëgg laa lay wax. Ma ne la Ousmane projet bi mu ma woon man ba tax ma voté loon ko 2019, te li ëppoon ci Sénégalais yi voté luñ ko, Macky Sall lañ voté, ki ci topp mooy Idriss Seck. Xanaa kon bu Diomaye ñëwee, yow bu fekkee ne nitu dëgg nga, te pourtant yow yaa ngi wax naan président daa war a doon président, ngeen wax nangam nag, kon war ngaa xam ne Diomaye mooy doxal, du Sonko. Yow même bu doon sax Sonko loolu mu waxoon sax moom ci boppam évolué waat, waxaatul nangam ak nangam.
Fan ngay teg Diomaye mooy Sonko?
Waaw, non, moom Ameth ci logique am xam na ne moom dafa jàpp ne Diomaye du Sonko. Mënoo jàpp ne Diomaye du Sonko ba pare Diomaye daa war a jël responsabilité, Ousmane Sonko daa war a yem, daa war a xam ne kii lañ fal ba pare. Yow nga wëlbati ko waat di wax li nga xam ne moom la Ousmane Sonko do masoon a wax yaa presque ñaata 7 ans wala 8 ans, nga bëgg cee àtte Diomaye.
Faut qu'on soit conséquent ci.
Président.
Voilà.
Nekkoon président.
Voilà, waaye moom. Non, damay fàtt fépp. Sonko moom ci boppam, ba muy dem 2019, li mu programme, li mu def, certains postes la ci boole. Te man ku mel ni man booba damaa votel Sonko. Ñi ëpp ci Sénégal voté luñ Sonko, moo tax Sonko voté faluwut. Idriss Seck toppoon ci Macky Sall mi ñu votel, du dëgg. Sonko 15% la am, Macky Sall, Idriss Seck 21%, xaw ma nangam, Macky Sall am 58%. Du loolu la ñu wax. Kon léegi ñoom bu ñu waxee kay, kon kay programme boobu voté, bu ñu ko voté loon Sonko sax, du tax waxu Sonko dañ ci boobu. Non, déedéet, parce que da koo wax lee 2 at ñu teg ko ci, ñu doog a dem 2019.
En 2019, bu nekkoon président, mën nañ ko juger ci certains.
Déedéet, waaw, non, bu doo ko wax ci poste yëpp la mu waxoon il y a 2 ans. Donc boo koy jugé sax, c'est malhonnête di ko jugé ci loolu. Parce que lim la mujjee wax ba defal la ko ci programme, wala ne la ci nga may votel, certains postes la fa wax. Waxantuma la ak ñu ñëwaat ba 2023 jàpp 2024, Sonko wax certains, Diomaye wax certains, ñu ñëw taxaw ngay wax ne ñoom ñoo fi waxoon lii.
D'accord, mais appel à candidature boobu nga foog ni du indi jafe-jafe?
Non, du indi jafe-jafe ci certains postes yi, te lu war a am la. Te mën nañoo yegg ci Sénégal boo xam ne sax poste yëpp mën nañ koo def loolu, parce que tamit loolu la ñuy wax, mais bu ñu nee certains.
Koo xam ni amul diplôme yi ñuy laaj te am na xam-xam pour diriger benn entreprise.
Waaw, mais de waaw, foofu laa lay waxee. Moo tax, mais certains postes, man dama laa indil certains postes, man Saa Wolof, postes yi ma bëgg ñu def ko ci certains postes, wane ko, parce que démb maa ngi jullee ci julli imam Dame Ndiaye. Gis nga bu ñu jumaa jooju, bu ñu paree comme ensemble, dañuy pare bu ñu julli bañ añ ba pare ay 15 heures et demi, ñu doog a dem fi jigéen ñi di jullee, fa la ñuy taxaw, mu mel ni genre turbine. Cheikh Thioro sax démb ma nga fa, te noonu lay amee ñu bokk APR ñoo xam ne mën nañ faa jullee ak keneen ak keneen, tëjaluñ ko kenn. Suñ noppee ñu waxtaan ne lan la ñuy waxtaanee. Am na koo xam ne bi ñu waxtaanee démb lan la ñu wax nangam, mais man li ma proposé, dama ne woon kàddu njiit ak kàddoom ci niñ koy kii far. Man jëluñ bi ma wax, parce que ñi ëpp ci ñu voté leneen la ñu wax ci, maanaam ban taxawaay la nitu diine yi war a am ci après nangam, ñu ciy waxtaan. Mais bi ñuy waxtaan, ma waxtaanee man ni ma mel, mais bi ñu yeggee ci imam Dame Ndiaye, ci baat boobu bi ma koy souligner, dafa laajaat Cheikh Thioro ne ko: yéen bi ngeen di wax, yéen a waxoon nangam ak nangam, certains postes ngeen wax wala postes yooyu? Mu ne ko certains postes lañ wax. Mu bind, mu ne ko waaye imam Dame Ndiaye yemu ci, mais daf ne ko certains postes yi nag da ngeen koo war a leeral, parce que su ngeen ko leeral mooy indi confusion. Léegi man ku mel ni Saa Wolof tey, certains postes yooyu man dama ne na doon ARMP bu Sayer ñaa bii mu jiite woon, jiite DCMP, CNRA, SODAV, OFNAC, ay IGE, Cour des comptes. Man jox naa la certains postes yi, nañu def yii nga xam ne buñ ko wàññee mu mat 15 poste, nañ ko def certains postes ba tey. Procureur.
Loolu moom lu soxal Sénégalais. Ndax procureur am na ñu fi nekkoon procureur du président.
Non, man lee laa gis. Yow tamit gis nga lii. Bu mbaam du fee neex itam.
Wallaay.
Voilà, gis nga ni mbir mi di amee. Kon ñun tamit, xam nga, ñun dañoo porté nangam, mais projet bi dañ koy dox ak sénégalais yi. Xalaat bii nga ci am, bul ko xeeb, na jóg. Man xalaat bi ma amoon am naa ko, mais bi xalaat bi ma dégg ci imam Dame Ahmed Dame Ndiaye bi mu ko waxee, gën naa naamaat sama xalaat, boole ko xalaatam. Bi ma toogee ak yow ci plateau, maa ngi nii wax ko fi, te yow bi ma ko fi waxee waxaat nga ne procureur. Kon bu ñu yaakaar ñoom ba léegi seen kàddu dañagut, macha Allah. Mais nag man bëgg naa ko ci ñuy toog di la xaar, bu ñu sañoon nga juum vrai opposant ak yooyu, day tax président bi gën a mën a taxaw. Voilà, di nangam. Beneen bi mooy poste yi ci des, na ci jigéen ñi gis seen bopp.
Ñu ngi kii de syndicat féministe yi.
Non, man xoolewu ma sax pour ñooñu. Man dama gëm ne OFNAC ñaata nit a fa jaar, jigéen ñi fa jaar ñëpp seen ginnaaw bandang, mais góor képp a fa jaar, waaye du looñu déposé wul mbir mi à temps. Bu ko defoon li mu war a def, président Diomaye du ñëw di ko rappeler ba moom Bassirou Gueye muy taxaw naan son excellence président Diomaye Faye nangam ak nangam.